Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
Dañoo gis ne lu mat a bàyyi xel la, lu ñu war a joyante la itam. Daanaka ci bu ñu doon tënk rek tomb bi nga xam ne moom la ñu doon wax, da nga koy tënk ci zaahirab Sëriñ Tuubaa. Kenn du ko xamee ci ay téere, las si amit kenn du ko amee ci xam-xam. Loolu moo nekkan zaahira boo xam ne dem naa dema dem ba yàq gàllankoor lu baree bari, wuute lool nag ak li nga xam ne moom la borom yoon wi ci boppam waxal boppam. Ndax li wér mooy nit ki sañ naa wax ne sëñ bi day kenn du ko xamee ci téere kese. Sañees naa wax it, te mooy sax li wér, kenn du ci amee la nga ca war a am ci njàngum kese. Déedéet, njàngum kese moom du may ab taalibe ci sëriñ bi lam war a am lépp, waaye njàng la moo xam ne day ànd ak tarbiya ak xidma. Muy sëriñ bi mboolem ñi nga xam ne ñoom la doon defar ñëpp, jàng la muy ànd ak tarbiya ak xidma, mooy mat aju Seexal Xadim ci boppam. Muy loo xam ne nag sëriñ bi ba mu gisee zaahira boobu muy tàmbali di feeñ, ca la waxee bayit woowu ma tàmbalee woon ñu noddu, muy téeréem boobu nga xam ne dafa ko adressé ndaw ñi, Tasawudu Shubaan, waxee ne maa ngi attiré seen attention yéen ndaw ñi ci ne sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon ab dëkk dafay mel ni gent na, bu doon aw yoon mel ni raaf na. Góor yàlla yi ñëwaat tamit wut ay xàmmewukaay yiñ mën a xàmmee yoon, waaye daaneel nañ xàmmeekaay yooyu. Fi anna sunnata nabiyina alkarim alayhi afdalu salaati kulla in kaada tura ka rasmi daarin xat afa fi sa zamani li muy dihil xunafa wa tabiata siratu saaba sawil uda wa noori wal ijaaba suma tala uma uda siyooxi sawil tuqaa wal ilmi wa rusooxi. Mel ni biñ ko waxee bi loolu amee, mel ni dañ ko laaj lu ko waral, mu ne historique ixtifaawul asaari solof li bidain qad suyinat baynal xalaf. Li ko waral mooy li fi ñu baax ji bàyyi wan lañ sànni ci àll ba, fent nag ay bidaa ak i caaxaan yoo xam ne jotewut ak loola dara. Mel ni ñu laaj ko ne ko Seexal Xadiim, kon lan mooy solution, lan moo nu mën a musal ci lii? Mu ne fasaari on lil ilmi ajmaina li wajhi zil jalali qaasidiina, daw leen wuti xam-xam qabla tasaddur wal infiraad, lu jiitu ngeen di jiitu wala ngeen di jiite mbooloo te jàngu leen ba xam li ngeen war a xam, ñu yar leen bañ mel ne li ngeen war a mel. Xoolal, qabla tasaddur wal infiraad bi nafsi wal atbaa'i la wax fii tamaadi. Dem ba wax ne rek képp ku leen di waaye falal xam-xam, ma ngay tontu ñooñu di wax naan sëñ bi kenn du ko xamee ciy téere wala yoon wi kenn du ci amee la nga war a am ci xam-xam. Ñooñu lay tontu, mu ne wa man nahaakum ani taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami. Yéen ñu toll ci jàng, luñ leen tànnal wala ñu leen ko xemmemtoo lu nar a jaar seen diggante ak jàng, loola ci ak réer la jëm.
Ku leen ko aaye fa huwa xalifatu lainil mujrimi, iz kullu man fi za zamani manaa min ataallumi fa innahu daa li bidain shaniatin idil amal in lam yakun bil ilmi shabu o xalal. Ku leen woo jëmale leen ci wayefal loo leen xam-xam ci biddaa ak i caaxaan la leen jëmal, ndax mépp mbir moo xam ne lal xam-xam laltaayu ko, ay borom xam-xam jiitew ko it mënta baax. Seexul Xadim lii la wax. Ñu jël nag tey xoolal kii ñuy fàttaliku tey, Sëriñ Mbàkke Kanni. Lim bokk ak sëriñ bi, sëñ Mor Jee, sëñ Ibrahima Awa Ñang, soxna Astu Maam Balla ak sëñ Buso bi, ci ñaar yépp. Waaye teewul bi muy feeñ te tasanteeg booba la Bàmba ji doog a feeñ, jàng alxuraan ci ay magam ba mokkal, mokkal wu rafet, jàng boolem xam-xam ba géeju, doog a jaayante ne ak Seexal Xadiim, jaay njur xam bokk ga ak lépp, jënde ko ak taalibe. Tarbiyu sëriñ Seexal Xadiim ca gànnaar, tarbiyu ko ci njaareem, bindal ko 60 kaamil ak ñett. Li nga xam ne taalif na ko moom Seexal Xadiim te amutoon secrétaire bi mu nekkee Gabon, lépp lu mu bind moo ko bind ci loxol boppam. Te ba mu agsee loola dafa war a agsi ci noonu, te am na ci loo xam ne mënta àgg ci jëpp. Ñam tànn doyloo seeni loxo ñu di ko toxal di ko indi, ca la bokkan ay diiwaan yu bari yoo xam ne tey moo ko bind. Kon lu mu boole jàng alxuraan ba nekk kaang, jàng xam-xam ba nekk fóore, wëlbatiku jaayante ak Seexal Xadim, tarbiyewu ko, liggéeyal ko. Loolu mooy yoon wi. Ñoom wane wan nañ yoon wi nga xam ne tey ku bëgg a defaru ca nga war a. Su ko defee nag, et loolu tey gis ngeen li nga xam ne mooy li ko fi wuutu. Et mu mel ni nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha mën aj bii mu andi, wax naa ay bokk ci fan yii ne leen day ñëpp nañ ci jàpp, ndax bu àggee kat pax yu sew sewaan ak yi xewan yépp ñu doon ko wax mën naa saafaraw, ndax daaray alxuraan ak daaray xam-xam joo xam ne lépp ci xam-xam yuñ baaxoo jàng ak a jàngale, mag ñi daan ko jàng dañ ko fay jànge. Moo wax ne mboolem seex si ànd ak Serigne Touba yépp, kenn ku nekk na nga yónnee ñaari nit ñu dugal leen ci daara yooyu, ña ca toll ci jàng alxuraan ñu jàngal leen bañ nekk ay kaang, buñ noppee dugal leen ci daaray xam-xam yooyu ba ñu nekk ay póori, ñu delloowaat leen fañ bàyyi ko woon, samp fa ay daara. Loolu bu amee tey saxara yépp dana fat. Kon li ñu doon jooy lu bari dana wàññeeku. Kon kenn duutu jiitee ci aw nit wala ak kër goo xam ne tey marjaiya la ci yoon wi ci wàllu diine, te boo demee doo fa fekk daara ju ñuy jàngale alxuraan, doo fa fekk daara ju ñuy jàngale xam-xam. Ku fa jàng da ngaa jëggaane am njàng, te boo jëggaanee am njàng, jëggaane ab yar, indaale jikko, mën nga faa jóge sax teggi. Ñu baree baree bari tey ñoo xam ne seeni njaboot wan nañ leen gannaaw dem faneen, ñeneen pëkk leen, looloo ko waral. Ndax boo dee ab taalibe, sa kër sayxul murabbi daara jañ la war a jàngale wala yarle amu fa, ba sa baay yóbbu la faneen ak ci ñeneen, boo fa jógee mën nga faa jógee dem. Ñu baree bari ñàkk nañ tey ay njaboot, te looloo leen ko xañ. Lii nag bu amee day ñëw ci man ajul Qur'an. Alquran xam nga wax na ko, nee na dëgg la, kër yi ñëpp mënuñoo maase gàddaay na ñëpp nañ jànge. Waaye ba noonu la ko wa maa kaana al-mu'minuuna an yanfiru kaafa, waaye falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifa. Dëgg la, kër yëpp mënuñu ñëpp maase ne dañuy gàddaay jàngi alxuraan ba mokkal jóge fa jàngi xam-xam. Déedéet, alxuraan nee na loolu sakkuñu ko sax ci kenn. Waaye nag kër gu nekk lu gàtt gàtt bu fa kenn wala ñaar jógee jàngi alxuraan ba mokkal, jàngi xam-xam, bu ñu delluwaatee par loolu fardu kifaaya danañ mën a wuutu ña defutan noona ca ñooña. Loola fa tabaarakallaa, kon bu lii amee loola dana mën a nekk loo xam ne lu am solo. Mu mel ni noonu nga xam ne itam ci wàllu googu ci la ñu fekkee sa iru tasayu tasaddur, gis nañ ko muy loo xam ne kenn xamu ko woon ci Bàmba ji.
Seet leen 20 at yi weesu ci gannaaw, ñaata cheikh yu bees yoo xam ne mbooloo mu dul jeex moo leen topp ci turu yoon wi, te kenn ci koo xam ne mas ngaa teg sa tànk ci daara ju ñuy tërbiya wala ju ñuy defaru ba nga defaru doog a mën a defare amul. Kenn ku ci nekk rek dañoo xëy xëy rek nga nekkan ci say mbir ba yàgg nga xëy xëy rek lijjanti ba dajale sa mbooloo, te mbooloo ma nga dajeel la Sëriñ Tuubaa waxan moo ca am. Wa ba'duhum yarkanu li tasadduri bila riasatin bila tasatturi walam yumayyiz bayna fardin wa sunan way sibal waraa li moo jibal fitan. Koo xam ne tey mbooloo mu dul jeex ñoo ko topp, te bu waxtu julli jotan day ñu ne ko doxal sëñ bi mu julli, bu jamo jooy bu ñu ko nee subhaanallahi, Sëñ Tuubaa ne mënu ko réparé. Booy juróom bu taalibeem génnee àdduna ñu war koo taxawu, kaneen lay yabal, ndax boo demee sax xamut nañuy jullee ab déew, waxuma laa nag di ko mën a taxawal gannaawam ci biraas ba noppi te ma nga yor mbooloom. Sëñ Tuubaa nee nag te way zibal waraani moo jubal fitan. Moo tax sëñ Alaaji Mbàkke bu sëñ Abdourahman damaa wax ne ma li tàmbalee xultu fa man yuri lépp damaa yaakaar ne sëñ bi ñun ñoo déggutoon sëñ bi, waaye bien tibaari maa sa yëkkoonu la doon wax. Ma ne ko effectivement, parce que fa feenu mu daari wu la jëfandikoo, lu nara na am ci kanam la ñu doon joxoñ. Wa baax um yarkanu, jamono dana ñëw boo xam ne da ngeen gis koo xam ne dana jiitu mbooloo mu bari topp ci gannaawam ci turu diine te xàmmewut farataam ak sunna. Ñiy jàng groupe ak ñiy jàng rajo, ñu dem a dem ba ab phénomène judd boo xam ne ñuy jël xasiiday Sëriñ Tuubaa yi di ci boole lu kenn xamut, ay kebetu, ay kebetu ak loo xam ne doo ko xàmmee ak i taasu ak mbaboor. Ku tolli Seexal Xadim jàkkaarloo ak boromam, jàkkaarloo ak Rasulullaay di wax ak moom, ñàkk xam tax waxam joojee nga di ci dugal lu ca bokkut. Fa nga koy jàng it ay jigéen yoo xam ne dañoo solu ba noppi te boo leen jàkkaarloo ñu mel ni ñu soluwut, ndax seen yaram yépp yaa ngi koy jàkkaarloo ak ñoom, def cercle di dukkat di la wër. Loola muy zaahira boo xam ne ci jamono sëriñ bi kenn mësu koo ñemee. Xam nañu ne Cheikh Abdoul Ahad bi muy door a toog am na tournée bu mu defal, ñëpp dégg nañ xew-xew ba ca am. Am dëkk boo xam ne rek koo programme ñu war faa fanaan. Bañ demee ba ca guddi, jàngkat ba ñu programmé dugg ca kebet woom yooyu, bayit wum tudd rek ñu lim nangami sëriñ boole ci yeneen ak yeneen yu ci bokkut. Sëñ Abdou Lahad dafa woo kilifa ga ba mu ñëw, mu ne ko déngaa diw moomu na dakkal li muy def wala ma abal leen seen dëkk. Ñi fekke woon ngan nga ñëpp xam nañ ko. Loolee nag dafa yokk tey, waaye mu am nag bu gën a garaaw bu am, muy ay jigéen yoo xam ne tey dañoo taxawal ay kuréel, ñenn ñi ay groupe yoo xam ne di jóg di géew nañuy géewale góor ña, di jàng ñu di leen aw, ñu yëkkati seen kàddu ca kaw di jàng ñu di leen aw ci tànt yu mel nii góor yi wër leen, ci loo xam ne maanaam lu ko gën a araam gën koo bon amul ci diine. Cheikh al Xadim radiyallahu anhu bi mu nekkee njaareem, waa barsàq muy nit yi boppam yi, so waa kër boppam yi, ca kees gi nga xam ne moom la leen wëttalal di leen fa entraîné ci ñuy jàng xasiida, moo daan dëbbe wan leen daaj yi ni mu àggal, ñuy riim ndànk. Waaye ba ñu demee ba nga xam ne kër ga dafa yaatu ba am ñu ca dolliku ñoo xam ne du ñu ay maxaarim te dañ leen a war a tarbiyee ca loola, dañoo wut ñaari kees buy tàmbali daaj bu bees bu leen di jàngal maxaarim yi képp ak waa barsàq ñooy teew, ña ca des ca genn kees ga la ñuy nekk. Bu leen ko jàngalee ba àggal, Ne leen bu ngeen demee ba déggat séenatu leen ma, déggatu leen sama kàddu nag, ñooñee nekk ca kees yéen ni ñëw ànd ak yéen, te bu kàddu gi génn barab bi ngeen koy jàngee. Sëñ Mamoor Amdi, sunu jarbaat, sunu doom, nettali na ma barki démb ne ma dafa am benn daayira boo xam ne way juróom bu jigéen ci la bokk, ñu wutaleen ko Seex Abdou Xaadir radiyallahu anhu. Et ndeysaan fonk xasiida rek tax ñu tàggatu ci jàng xasiida di kuréel. Nee na benn at ñu ñëw di siyaare Seex Abdou Xaadir. Biñ ñëwee rek ubbee siyaare ba am njàng, biñ noppee yëkkati seen addiya ne Seex Abdou Xaadir sant leen, gërëm leen ci yitte ji ak farlute gi, waaye nag amma lii ngeen doon def muy kuréel moom, xam leen ne yéen a dàq fuuf baat góor ñi. Kon su fekkante ne yëkkati seen kàddu dagan na, yéenay nodd ci jàkka yi, ndax nodd ku neex gën a neex baat lañ ci tànn, waaye da ngeen koo sëñu. Kon nag bu ngeen demee li ci des lépp na ngeen ko wéyal ba mu des de kuréel bii na dakk. Cheikh Abdou Khadre noonu lañ doon def ñoom. Léegi nag bu ñu demee nag tey ñun ba nga xam ne tey ay jigéen yoo xam ne ñooy jóg, ñu dem a dem ba jigéen ñi yematuñ ci lool. Sunu borom subhaanahu wax ne laana allahu almutasabbi'una min arrijali bi nisa wal mutasabbi'una min nisaa bi rijal. Yàlla rëbb na góor ñi nga xam ne dañuy nuru nurulu ay jigéen ak jigéen ñi nga xam ne dañuy nuru nurulu ay góor ca col ga ak ca wax ga. Ñu jekki nag ba bu màggalu Tuubaa waree ñëw wala màggalu Poroxaan, nga gis ay jigéen ñoo xam ne dañuy dem xottilu ay yére, ñawlu ay baylaat ak ay caaya, sol ab laafa, nga xam ne mën nañoo dox ba agsi ci yow, bu ñu waxut doo jàpp ne kii la. Te Yàlla, yonent bi Yàlla yónni ci nu ne Yàlla rëbb na, yemut ci araamal de, rëbb na. Te dañoo wax ne lu bon day moom lu bon la, foo ko mën a defee ak foo ko mën a waxee lu bon la. Waaye la ci gën a bon, gën caa ñaaw nag, mooy la nga def nag ca barab ya gën a tedd ak bis ya gën a tedd. Kon nag bisub Sëriñ Touba, dëkkub Sëriñ Touba, nga seet li Yàlla rëbb, yonent bi rëbb ko nag, waxtu wooy ñëw ci bis ba nag loola ngay def te def ne loola mooy dëgëral sa taalibe bi, moo koy wane. Lu mat a bàyyi xel. Kon yooyu yëpp mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Waaye ba tey ñu gisati nag loo xam ne ba tey noo ngi ci xasiida yi. Kenn ku ne xam na wàccuwaay bi nga xam ne moom la xasiida yor ci yoonu murid. Wax naa ko léegi, sëriñ bi mee ne araba min shi'ri iblisul marid wa bi xasaidi yahtadi murid. Fépp foo xam ne fu ñu yëkkati xasiida yi te di ko jànge nañ ko war a jànge, saytaane bu ko déggee day daw. Bokk na ci it wasiifa bi muy jubbanti taalibe yi teg ko ci siraatal mustaqim. Kon kenn nattablewul wàccuwaay ak taxawaay bi nga xam ne moom la xasiida bi yor. Waaye nag dafa bokk ci ay jumtukaay yi nga xam ne mooy jumtukaay yi tarbiya ak tarxiya ci yoonu murid. Gis nañu phénomène boo xam ne ñoo xam ne tey dañuy tuddoo sëriñ bi, mboolem loo xam ne lu aju ci ibaadaat, muy xeeti jaamu Yàlla yi Yàlla farataal yépp, ak lépp lu aju ci ak taalube, muy xitmaak am wasiilaak yépp, dagg nañ ko ca, yemale seen mbir mépp ci dàng xasida. Gis nañu ko ñoo xam ne julleetuñu farata, julli farata yi Yàlla farataal defatuñu ko, amatuñu sëriñ. Kenn ku ne dangaa tànn xasida mooy sama sëriñ. Joxeetuñu addiye, liggéeyatuñu. Gis nañ ay kuréel lu toll ci ay fukki at ak nangam yoo xam ne muy feeñ fii rekk ci Touba, fi jàkkaarloo ak jumaa ji. Gis nañ fa ab kuréel boo xam ne ñu ñëpp xam nañ leen, ay mukallaf yoo xam ne kenn yéesu ca 60 at, jàkkaarloo ak jumaa Serigne Touba ji, te amul benn waxtu boo xam ne danañu noddu ba nodd ga jaral leen soppi seenu toogaay. Foofee la ñuy toog, ndax ñoom asaf nañ, dagg nañ julli ci seen programme, dagg nañ lu mën a doon, amatuñu sëriñ, joxeetuñ addiye, joxeet, yamale leen lépp ca loola. Muy lu garaaw loo xam ne lu ñu sos ci biir Bàmba ji la, ba noppi am ñàkki tegginu dem ba jàkkaarloo ak Serigne Touba ak barabu Serigne Touba ba di ko manifester ko.
Muy loo xam ne du lu si war a seetaan. Waaye am ñoo xam ne itam xëy na àgguñu foofa, waaye nag tàbbi nañ ca bayitu Sëñ Tuubaa wa kat. Am na ñoo xam ne fi mu toll, muy beneen phénomène, muy beneen phénomène, muy dëgg la, beneen phénomène, muy ñoo xam ne xëy na àgguñu ci fii, waaye ñoom it dem nañ ba wax ne mboolem xeeti jaamu Yàlla gi nga xam ne dañ koy def ci aw làmmiñ, lu ci dul jàng xasiida duutuñu ko defati, duutuñu wirdati wenn turu Yàlla, duutuñu jàngati sax alxuraan. Alxuraan sax bàyyi nañ ko jàng, ndax ñoom dañoo gëm ne maanaa la xasiida yi mën a def ci ñoom, alxuraan mënu koo def ci ñoom. Te ñooñu, Cheikh al Khadim bi mu sosee yoon wi ca Mbakke Kajoor, ba mu fa gàddaayee ñëw Mbakke Bawol, téere bi mu njëkk a bind ci jubbanti yu mel noonu muy Masaalikul Jinaan, ca njëlbeenu téere ba, ci bunt ba rek la njëkk a dàkkaafu ne bokk na ci liñ dugal ci biir diine ji ngir réer ay ñoo xam ne ci ngirum tasawuf la ñu nekk, waaye réer ak sànkute dem tax nañu dem ba programme ba leen seeni sëriñ jox, moo xam ay awraat la, moo xam ay xasaayit la, moo xam ay lool, dem nañ ba ngoy ca wan gannaaw alxuraanul karim, araamal seen bopp alxuraanul karim, ngir defe ne loolee ñuy jàng te seen sëriñ jox ko moo gën ci ñoom alxuraan. Sëñ Tuubaa dem ca ba wax loo xam ne néew na foofa Sëñ Tuubaa àgge ak kenn. Fasaalika dalilu zuurin wa kadib wa ba'du man tasawwafu wa za'amu bi annama, dema dem ba wax ne ñi nga xam ne ñooña dem nañ ba jàpp ne loolu moo gën ci ñoom. Mu ne loolee de ñooñee nañ xam ne lañ sukkandiku bay wax loola, jàpp ne alxuraan am na lenn lu ko gën, ay lay la yoo xam ne ci ay caaxaan ak i fen lañ ko tabax. Sëñ Tuubaa néew na bu mu àggee noonu. Daane nañ xam ne Iblis moo leen këppatal ba jàpp leen, dugal leen ci pax muñ mënta génn. Kuñ topp ca loola ak kuñ àndal ci loola ak ku leen di soññ ci kon buñ ko jàppee kenn ku dul Iblis ak ku ànd ak Iblis. Loolu Sëñ Tuubaa bu ko waxee, ñu dem ba ku koy tuddoo ak ñu koy tuddoo dem a dem ba dem a dem ba nga xam ne alxuraan ci boppam pepp la, ñenn ñi pepp lañ ko tuddee, ñenn ñi ko tuddee ab cox, lu nekk ñu ngi ko koy caricature di ko tuddee. Nga xam ne araamal di ci seen bopp, maanaa jàng alxuraan ci boppam. Defe nañ ni sànq ab temps la ci moom. Ak alxuraan fa ko Sëriñ Tuubaa tegal. Nga xam ne maa ngi liir bëkk démb ci Sëñ Mat Lamin wala Cheikh Mouhamadoul Bachir muy wax ne dafa am benn bis Sëñ Mor Jaara ñëw gane si ko. Nee na fekk na wut toppatoo na kër goo xam ne da koo wut ngir Sëñ Mor Jaara la ko war a dal. Ba mu agsee ba mu boole ko ak Sëñ Saïd Mbàkke mi ko war a yóbbu, mu ne ko: "Ah, kër gi de gis nga ko, li fi nekk de yeesu 50 néeg, benn bu ci nekkit waajtaay yi ci war a nekk yépp ci néeg ngi, waaye lépp nag Alxuraan laa ko jagleel. Amu ci benn téere boo xam ne lenn lenn dëkkoo na ko lu dul alxuraan ak bagage alxuraan. Loolu nag moo tax ni nga toll ci man mu wutal la sa néegu bopp, sa këru bopp." Kër yi yépp alxuraanul karim, ndéeg yi alxuraan la ko wutalan, lal ya alxuraan, mbàjj yu leen ya alxuraan di ko tagg. Fu mu sanc fu ne wut fa jàkka ak daaray kaamil. Lépp lu ñuy tàmbali ne alxuraan lañ koy tàmbalee, alxuraan moo mboolem ñi nga xam ne mooy njabootu boppam gi ak ñi mu yar ñëpp, kenn ku ne waqf sa alxuraan mooy jiitu. Kenn mënu leen woon nag ci jàng alxuraan. Muy doomi Sëriñ Tuubaa yi ak ñi Sëriñ Tuubaa yar, kenn mënu leen ci jàng xasaayit, kenn gën leen a xam ak xasiide fañ ko tegan ak nañ ko doon jàng àll, kenn mënu leen caa dab. Waaye rek alxuraan bi Sëriñ Tuubaa ji wax ne wa afdalu zikri kitaabullah, li gën ci lépp lu ñuy la jàng ci aw làmmiñ mooy alxuraanul karim nag, moom lañ jiitalal. Kenn ku ne sa waqf alxuraan Sa waqfu xasiida doog caa teg ak sa waqfu wérd. Kon nag loolu yëpp tey bu fekkee ne tey dañoo dem a dem ba bëgg a def ay bouleversement, andi yoo xam ne bokkut, mag ña xamuñu ko woon, mel ni tey ñoom ñu mujj ñii ñoo gën a xam mag ña ànd nag Serigne Touba na nas war a def wala nas war a amee ngërëmal kii bi. Boobaa loolu jubbanti ga day mat. Loolu yëpp dañ ko war a xool bu baax a baax a baax, xoolaat ko ba mu yi ci des mooy loo xam ne waxaan nañ ko fi, gis naa ko ci biir téere bi muy Yalwaan Saa'iratu Tasawul. Tey danaa ko gën a yaatal ndax damaa waxan ci waxtaan wi ne danañ waxtaane yi nga xam ne amul cosaan ci yoon wi ak yi nga xam ne dafa am cosaan ci yoon wi, waaye dañoo dem ba wëlbatiku ko ba mel ni cosaan la dafa nëbb. Loolu nag yalwaan mii xew léegi ca la bokk. Yalwaan lu am cosaan la ci Bàmba ji, mais kan moo ko doon def? Et taalib bi nga xam ne dafa nekk ci daaray laxasaay di tërbiyu seexal murabbi bu mat sëkk, seexal murabbi moo daan def bu ñu liggéeyee ba nawet bi jeex, ba ñu far màngo ba mu dellu si ci kër gi, ba ñu noppi ci liggéeyu biñ baaxoo def ci kër gi, muy takkaat néeg yi, sàkketaat, rabataat, defaraat yi ñu war a def yépp, ba lu toll ci weer des ci diggante muy ruuji, day delluwaat te fa mu bàyyi ko woon, nu ji ay bokkam. Waxtu wii bu jotee diggante timis ak gee, mu yor am laayaam, wékk ko ñaari buusam, kër buntu kër bu nekk mu dem fa yëkkati ma waa ibu nuyoo leen ko, jàng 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 ba ñépp seen xol sedd, mu daal di wàcce kàddoom dem siyaare ñépp. Bokk yooyee kenn ku nekk seet loo ko jàppalee. Bu dëkk ba jeexee mu def ko tund wa. Mu yor ñaari aspect, muy aspect toroxlu, aspect boo xam ne dafa bokk ci tarbiya, muy toroxlu, ndax fi nga xam ne tey fa la say bokk nekk, sañu sa baay yilif ak yépp nekk fa say kilifa, nga delluwaat fa sol ay sagar, fenn fu nekk nga taxaw fa yëkkati sa kàddu ne mastata, gone yi di la reetaan, ñi naan daa dof, ñi naan lépp, nga muñ ko te Yàlla. Kooku dafa bokkan ci maanaam humiliation ak new def ba toroxal sa bopp, kooku dafa bokkan ci tarbiya bi ci boppam. Waaye beneen ba ca des mooy aspect ba mooy liggéey bi nga xam ne dañ koy liggéey te mu dugg ci xitma, war ko jox seen seexul murabbi mu dugalal leen ko fa mu ko war a dugal. Dañ doon bëgg duñ ca laal dara, luñ ko gën a mën a sakkantal ba duñ ca lekk dara, moom la ñuy def. Loolu moo waral loolee ñu daan yalwaan, mu nekk ay mbuus yoo xam ne bu noppee ay saako lay doon, lii pepp la, lii wóor la, lii gerte la, lii donjiti sukkar la. Buñ ko dajalee ñoom ñépp ñu ko defal, diirub nawet bi mën nañoo bañ a laal dara ca lañ bayan, mooy ci seen loolee ca la ñuy dund pour ñoŋal lee. Kon waxtu wi ñu doon tarbiya dañ ko kooku am na cosaan ci biir loolu, te ñaari aspect yi la daan jur. Mais nag lii xew tey, ñépp a ci war a taxaw xeex ko, ndax mi ngi yàq nag, mi ngi tilimal yoon wi. Dëgg la, yoon wi kenn mënu ko tilimal, waxin la, waaye nag mi ngi may nag ñi nga xam ne ñooy yoon, ñooy nooni yoon wi, luñ mën a teg ci dara bu yoon wi. Ndax ponkal moo xam ne tey, ni ma koy faral a waxee, mën naa ub làmb, condition physique am dara cikku ci. Saa yu xëyee amul benn liggéey, wut na appartement bu baax, wut ay jeegam yu baax dugal ci biir. Su xëyee topp nag mbeddi Ndakaaru yi, fekk ay gor yi fa ñuy liggéeyee, mu yor ay këllam ak i boolam di leen ko tàllal, naa leen joxu leen ma ma yóbbu. Bamba ji jëf jël lañ xamante, waaye jëfal ma jël kenn xamu ko ci Bamba ji. Jëf jël la xam, waaye xamul jëfal ma jël. Ponkal mu dara jotul di àgg, nga xam ne xamewoo kii ab jullit la wala du ab jullit, noonu Sëriñ Tuubaa la wala ab soppee la, gan la wala kii, nga wër ko mel ni ku koy agressé, nga xam ne am na ci loo xam ne lam lay jox jëppeek tax mu di la ko jox. Loolu ñaaw na te partout fenn fu ci nekk ci ponkal moo xam ne tey mën naa ub làmb. Loola Lu ñaaw la luñ dugal ci biir yëf yi loo xam ne bokku ci. Ndax wax naa ne même bu fekkante ne dañoo ne seen sëriñ lañ, ab sëriñ lañ koy yët itam, loolu bokku ci yoon. Ab sëriñ du lekk yalwaan, du lekk majaal, hadiya la ab sëriñ di lekk. Ab sëriñ du lekk yalwaan, du lekk majaal. Ab sëriñ hadiya lay lekk. Hadiya nag, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, as gor day jóg futtiku liggéey liggéey bu sell, ci anam gu sell, yëkkati ca lam man ci xolam bu tàlli, jox ko seexal murabbeem ngir jëm Yàlla. Waaye dem di laaj di joxe, majaal di joxe, loolu yoon wi mës koo xam. Kon ab sëriñ du lekk yalwaan, addiya itam du lu ñuy yalwaan, waaye lu si liggéey ci anam gu sell la. Muy phénomène boo xam ne moom itam luñ dugal ci biir yoon wi la, loo xam ne bokk ci. Mu am beneen boo xam ne nag, luy raam la, am na cosaan, waaye buñ ko seetaanee fii la jëm si. Phénomène la bu tàmbali 3 at yi, muy safariyaat yi, safar yi ñuy def, safariyaat yi. Am na lu ci tàmbali loo xam ne buñ ko seetaanee dana mujj dem mel ni taajoboon jëm. Sëñ Tuubaa moo santaane bisam bii bu ñëwee ñu santale ko ci suñu Borom subhaanahu. Bisub cant bi, bis cant bi nga ko santaane ci bis bi. Waaye teewut nag, kenn mënta wax ne lu baax la, lu sell la, ñu fonk bis bi ba gàttandu ko, gàttandoo ko weer wala gàttandoo ko ay fan wàññiwul dara ci bu fekkee ne fonk bis bi ak gàttandu ko rek moo tax ñu di ko def. Waaye nag bu baax sant Seexul Xadim daf ko leeral. Xàllaye sukru o bi fardin wa sunan, waaye nawaytu sukru o bi jismin wa xilaaf. Bi jismin ji mooy lépp loo xam ne yaram jism dana ko, axdaa ul jism dana ko produire. Mooy li ngay def ci, mooy li ngay joxe ak xidma bi ngay def ak li ngay wax. Lépp loo xam ne loo mën a màndargaale cant gi rek baax na. Boo amee loo joxe, nga joxe. Boo ko mën a, boo ko amul, bu bis bi ñëwee ci commission yi màggal gii di gàttandu gan ñi ak a teral, nga dem bindu ca xidma, def sa sukkuri ci sa kattan ak sa yaram wala sa expérience. Loolu lépp mooy nang ko mane. Waaye kenn digalul nag ngay laaj ngir sant. Ki ngay laaj, li la war ci bis bi moo ko ci war. Yow kay boo amee santal, waaye yamaleel sa cant ca la nga am. Waaye wëreelu gii ñu commencé wëreelu ci safariyaat yi, kuñ dem ne la jàpp ci, kuñ dem ne la jàpp ci, déedéet. Kenn defloowu la loolu, dañ laa wax ne la li nga am yow, li nga am sant ci sa borom, li nga amul kenn tegu la ko. Laa yukallifu laahu nafsan illa ataaha, laa yukallifu laahu nafsan illa wus'aha. Loolu nag li tax may wax, buñ ko foogul la, ndax sàmba boy yi commencé nañ cee dugg. Ndax tey lépp loo xam ne tey lu mën a andi xaalis la rek, yoon wu mën a andi xaalis rek, waga booy ak tubaab booy yëpp dañ ciy dugg. Ñoo xam ne tey duñu ay taalibe, la ñuy laaj jëmalewuñu ko ci cant gi, seen bopp lañ ko ciy jëmale. 1000 bu ñu laaj bañ jox leen ko, bu baree ba bari 100 ba la ñuy jox kay def café, la ci def ci poosam lañ koy def. Léegi dafa mel ne traite lañ koy nar a def, boo xam ne bu agsee kenn ku ci nekk bëgg nga cee def kii. Loolu nag yooyu yëpp nag dafay mat a réglementé. Da ciy dem a dem a dem ba tax am na ci kii bi passé, am na ci ñaari cas yu ci am ni muy doon amee ci taajagoon yi, ñoo xam ne bu ñu demee tey bu ñu leen kiiwul luñ jekk yóbbu. Loolu day dem a dem ba sàmba boy yi dañ ciy dugg, te boobaa musiba lay doon. Kon nag nañ ko teel a réglementé balaa àgg foofu. Nañuy gàttandu bis yi, lépp lu waay am man koo gàttandoo ci loolu nga def ko. Waaye nag wëlbatiku nag di sonal nit ñi, ën jox ma, jàpp ci, jàpp ci boobu la ñu war a fexe ba mu amati. Nañ wax ne bis bi daal ku agsi la nga am, bu dee café la, bu dee beñe la, bu dee lu mën a doon defal, waaye la nga amut nag kenn laaju la ko. Ndax ka ngay dem di laaj li ko war ci bis bi moo la ca war. Kon bàyyi ko mu defal boppam, bàyyi ko mu defal boppam kay. Bàyyi ko mu def, sequ leen loo xam ne kay moo lay santal, déedéet, bàyyi ko mu santal boppam. Bu ko defee yooyu yëpp tey dafa nekk yoo xam ne tey fokk ñu xoolaat ko, jubbantiwaat ko, ndax ay rëq-rëq la yoo xam ne yu yaatu la. Waaye loolu lépp nag, fi ñuy jeexale rek mooy la sëriñ bi waxal. Solution bi mooy ndaw ñi toll ci jàng, nañ leen jàngal bañ xam li ñu war a xam, yar leen ba ñu mel ni ñu war a mel. Ndax problème bi léegi nekkatul ci xam-xam, Nekkatu ci am-am, ci crise de valeur la, mooy jikko yu yàqu yi. Jikko yu yàqu yi nag dara mënu ko dellu si wàllu mooy tarbiya, parce que Seexul Xadim kat bi mu ñëwee, li mu defaree ñëpp mooy tarbiya boobu, mooy wa yuzakkihim jooju ma doon wax. Wa yuzakkihim ji fokk ñu dellu si waat ko. Wax naa ne même daaray internat yi, nee naa donga bi nekk ci daaray internat te waxtu wu xiifee, bu xamee ne kat gaal gee bong bong ak miskitum moroomam ma nga ca, bu xoolee gisul kenn, mën naa yotaan gaal nga jël ca miskit bi wala bong bong ba. Ak donga bu mag bi nga xam ne tey buñ joxee donga bu mag bi ay yére yu rafet, mu ëpp ko doole di ko sol ba màggat. Ñaar ñooñu buñ màggee ci loolu, donte mokkal nañ alxuraan ba ne tareetit, buñ doonee mag, buñ jaaxlee te amuñu pexe, danañ def. Kon ca biir daara ja lañu leen war a jàngale ñu am maandu. Loo xiif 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 gis loola jege te nga xam ne maanaam borom joxu la ko, doo ca sàkk, parce que yu sew sewaan yooyu foofu lañ leen koy jàngalee. Foofu lañ leen war a jàngale partage, mooy li nga am te say morom amu ko, nga bokk ko ak ñoom, séddoo ko ak ñoom, yaatal leen ca. Loola mooy wa yuzakkihim ja. Mu dema dema dem ba àgg ca bu ñu demee ca daaray xam-xam ji, ñu fexe ba tarkiis ci yar bi, tokk leen ci jaamu Yàlla ak jikko yu baax. Waaye bu dee alxuraan yi kese ji képp ak xam-xamu kese bi képp, mais tarbiya andu ci, mën ngaa génne ay kaang, mën ngaa génne ay kóore, waaye doo génne ñu defar. Kon nag nañ góorgóorluwaat ci delloosiwaat njàngaleem sëriñ bi ak mën aju sëriñ bi, te mooy tarbiya. Mooy nañ góorgóorluwaat ci tarbiya, ndax tarbiya mooy mbir mi. Kon ndoo ngi jéggalu ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla. Yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.